Combat bi.
Suuru combat.
Ba ñuy ñibbisi, gëmuñu ne seen mbër daanu.
Gëmuñu ko.
Parce que tàmmaloo leen daanu.
Tàmmaluma leen ko, Yàlla xam na ne tàmmaluma leen ko, billaahi.
Bëree daan ñibbi lañ la xamee.
Benn defet bi ma am Réfane, bi may ñib si parce que ma xool lamb ji daal boobu lamb jooju moom metti woon na torop, mais bi may bëre ji sax damaa nëbbu bëre ji, damaa nëbbu bëre ji. Mais yaakaar naa ne fo même Rebeuss laa dugaatoon ba tey. Waaw, docteur numéro 2 laa doon bëreet, waaw.
Buñ del siwaatee ci sa parcours, nga def un parcours remarquable, parce que man damay faral di wax naan mbër mbooloo bu la toppee rek dafa am loolu liggéey. Mbooloo mënoo taxaw fenn di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu ba am ko. Déedéet, da ngay bëree daan topp la, nga bëree daan mbooloo mu yokku, nga bëree daan mbooloo mu yokku. Mais déjà palmarès bi à Bawol, nga ne bëre nga fa ñaata combat?
Bawol bëri naa fa ay huit combat.
Huit combat.
Waaw.
Mbapat la, bëre simple wala bëre dóor la?
Yëpp bëre dóor la.
Yëpp bëre dóor la.
Bokkul ak mbapat yi. Mbapat yi moom mënuma laa wax li ma fi bëree. En tout cas mbapat yi daal parce que jël naa fa ay huit drapeau yooyu.
Huit drapeau.
Waaw.
Maanaam ay tournoi yoo xam ne da ngay bëre daan ñëpp jël tournoi bi.
Bëre, da ngay bëre di bëre di bëre ba final bi nga bëre daan.
Mise yi lan nga jël?
Parce que man lu ne, parce que daaw jéeg jël naa 50 000.
Ah.
Jël naa Jël naa cinq.
50 enveloppe 50 000.
Dégg man fee li tax bëreetuma fa ndax parce que da ngay jël ay yoo xamante ne nii du am valeur ak yooyu noonu. Voilà, moo tax ma génn, damaa bi may jël damaa génn.
Mais ba tournoi yi jël nga ñaata, nga ne ñaata drapeau? Neuf.
Neuf drapeau.
Neuf drapeau.
Jël naa ko.
Mës nga jël nag?
Non, nag jëlaguma ko.
Mës nga jël xar?
Ma xar jël naa ko.
Mës nañ teg xar nga bëre daan sa morom yëpp jël ko?
Dégg man mbapat mu ma dem laa la wax de, bu ma dellu si waatee ñu ne booy bi dugal leen ko poids lourd bi.
Ah ok, da nga dem ba finalement dañuy bañ nga bëri poids léger.
Poids léger.
Te yow léger nga, loolu lourd.
Noonu la fa demee nag. Man samay morom yëpp bu ma fa demee ne ku ma xam dëgg, bu ma ñëwee gars yi dugg du nu ma dugal poids léger bi, poids lourd la nu may dugal.
Bëre dóor, bëre dóor, kan nga njëkk a bëreel?
Bëre dóor, ma xool kan laa njëkk a bëreel. Bëre dóor maa ngi njëkk a bëre Trace laa njëkk a bëreel.
Trace.
Waaw.
Trace fu mu dëkk?
Reefan la dëkk.
Bëre dóor.
Bëre dóor.
Ngeen raag.
Waaw, ñu xeex xeex.
Nga wàccee ko.
Xeex bu metti, waaw, dama kaa caxabal mu daanu.
Nga roof ko ca xabal.
Waaw, mu Mu daanu.
Wéeru ko mu wàcc. Deuxième bi nga am kan? Bul fàtte palmarès bi, limal ma mbër yi.
Non, maa ngi ñëw.
Wala boog après ak kan ak kan ñi ngay fàttaliku, kan ak kan ak kan nga fa bëre?
Man bëri naa fa kii fils am, bëri naa fa ak fils de Mbaye Ndewaan Reefan.
Fils de Mbaye Ndewaan man?
Waaw.
Mbaye Ndewaan men?
Fils de Mbaye Ndewaan, waaw, mais ñëwul woon quoi.
Doomam. Mbaye Ndewaan doomu coach Tafatine.
Voilà.
Doomam.
Waaw, ñëwul woon, waaw.
Lamb ji ñëwul.
Lamb ji Waaw, ñu jox ma victoire.
Ñu jox la victoire. Ak kan ak kan nga fa bëre?
Ma bëre fa ak Building.
Building.
Building, waaw, bu Reefan.
Nu mu demee?
Building ba ma koy moom li gën a lii ci làmb ji ndax ba ma koy jël xam naa ne man ñoo toloo, mais bokkuñu. Waaw, ba ma koy jël booye foofu kenn mënu kaa daan. Waaw, ay booy da doon dóor, ñu naan booy bi day dóor ak yooyu noonu. Waaw, xam naa ne li nekk ci man. Kay naan sama supporter yi bu jëlee ñu ne ba làmb ja. Waaw.
Nga jël ko.
Ma jël ko, ma kaa bàyyi mu déclassé ñaari coup, ma fekk ko fa dóor ko. Ma koy dóore, ma xam ne kii pare na ci làmb ji.
Dugal ko coup.
Dama kaa dugal coup bu baax, ma xam ne kii, ma xool ko, dama kaa bi ma ko dugalee ko dama kaa xool ba pare, ma xool ko xam ne kii nekkatu fi, ma takk ko ba mu jekk wañ ak moom, gaa yi ñibbi.
Nga takk ba mu dëgër, braqué.
Baraake.
Lamb ji jeex.
Lamb ji jeex.
Kon déjà foofu da nga def say preuve. Kan moo la fa daan? Benn défaite bi nga fa am, kan moo la fa daan?
Kii moo ma fa daan, Double Moteur numéro 2.
Double numéro 2.
Numéro Waaw.
Double numéro 2 moo la fa daan. Benn défaite boobu moom nga fa am.
Te defet boobu sax suba sama supporter koo ci wax ñu ne loolu du defet, loolu du defet.
Lu tax?
Parce que foofu xam nga foofu am na lam yoo xamante ne ni lam ji bu bi nu koy bëri ardo amul. Amul médecin. Te man damaa soxor. Waaw, parce que xam naa kii maagu man te bi may bëre ji parce que lekk naa avance jàmbur ba presque des na 10 jours. Sama rak génn àdduna.
Ndeysaan.
Barke Sëriñ Tuuba, mu met affaire yi xaw ma mu may demee, ma tëdd noonu, damay tëdd rek, entraîné wu ma, def ma dara, tëdd.
Ndeysaan.
Bi may dem sax jëlu ñaari biteel kër gi, ñaari biteel, waaw. Sama yaay yi nga xam ne ñoo nekk ak man baax ba bëgg a dee, bilaahi defaral ma ay yangooni nga moom ma sunu kër sax ma sàccu dem lam ko. Ma ne garaaw naa leen fay sama bor rek. Waaw, lu Yàlla dogal def na ko.
Nga dem ñàkk.
Waaw, ma Waaw, te bi ma demee presque yóbbu naa ko six fois, Six fois médecin laa ko yóbbu.
Benn boobu kese nga ñàkk.
Deret ji day wàcc, man du mën a gis sax ndax deret. Du mën a gis. Booy supporteram yi di daw di dugg ci biir làmb ji. Di daw di dugg ci biir làmb ji, Yàlla xam na ko. Di dugg ci làmb ji. Mujj di uti saw di ma ko xëpp, man leen garaawul. Lépp nga ko. Ma xam ne kii bu ma pare woon dëgg, du taxaw sax. Waaw, ndax Waaw, moom laa fa
Mais daal boobu moom kese nga fa ñàkk. Nga ñëw Dakar fii sa premier combat arène.
Waaw.
Aussi nga dajeeg Caatu Fass. Là aussi nga ñàkk.
Ma ñàkk, waaw.
N'est-ce pas?
Waaw.
Mais nee nga gars yi bor bi da nga koy fay.
Waaw, dama Incha Allah.
Sa diggante Caatu Fass. Mais sa diggante Caatu Fass ba tey ne woo ma lii moo la xañ combat bi.
Combat bi daal, en tout cas combat bi daal ni mu demee daal, yow combat bi seetaan nga ko.
Maa ngi fa woon.
Waaw, yaa ngi fa. Parce que damaa ñëw. Gars yi naan, gars yi ne kii moo la ëpp doole, te man xam naa ëpp ma doole. Ëpp ma doole. Ndax gars yi li ñu yàq, li ñu jaawale doole. Reek reek lii la ne.
Bokkul, bokkul.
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 Masse ak force bokkul.
Waaw, bokkul. Ndax parce que xam nga bu Yàlla defee ne yow mii tey lamb ji tey mënoo ko gagné. Mënoo lii, ndax parce que man def naa ko kat appi sax. Gars yi bu ma ñëwee ñu naa ma defal le cours ak yooyu, am na mag ñoo xam ne dañoo nekk sama ginnaaw. Waaw, te ñoo ma jiitu ci làmb ak yooyu noonu. Waaw, ñu xelal ma ci. Billaahi. Xelal ma ci loo xamante ne ni mooy la ma bàyyi mu sedd. Ma xam ne bu yoon jeexul rek waaxu si jeexul.
Kon daal Caatu Fass daan na la sa premier combat ici à Dakar.
Waaw.
Sa premier combat arène.
Arène, waaw.
Nga ñàkk. Léegi nee naa la say supporter da nga leen amel bor.
Dama leen amel bor.
Nga ne ma bor bi.
Bor bi incha Allah dinaa ko fay.
Da ngay fay bor bi.
Dama koy fay bu gaa yi jëlee.
Bu gaa yi jëlee.
Bu gaa yi jëlee.
Ñan ñoo la war a jël?
Waaw, parce que man nga daan ma ak ma daan la.
Ñan ñoo la war a jël?
Ma daan la ak nga daan ma. Boo laajtee, bu laajtee bu ko jël la lay wax.
Mais yow ñan ñoo la war a jël instant bi?
Man.
Ñan ñoo war a jël sa avance ñëw jàkkaarloog yow, Sa Thiès bu Ndërëb ñëw jàkkaarloog ci biir géew, sa adversaire ñan la?
Waaw, bëri na. Am na ci boo yoo xam ne war na noo mën a bëri, man ak ñoom ay naataangoo.
Comme kan, comme kan?
Parce que Caatu Rëbës bu ñëwoon tey ji ñu bëri.
Caatu Rëbës ban?
Caatu Rëbës.
Yow da ngaa dof bay dugg ci Caatu Rëbës, Sa Thiès.
Caatu Rëbës.
Sa Thiès, yow ñeme nga dugg ci Caatu Rëbës?
Rëbës ñaari yoon laa fa dugg.
Dugg nga fa ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Loo fa jëlee?
Non, non, damay duma waate. Billaahi damay duma, dama gis ma ni dama soxor de.
Ah, da ngaa soxor. Sa digganteeg Yàlla mës nga gis mbër bu duma Caatu Rëbës? Damay laaj rek. Yow peut-être da ngaa xamul Caatu Rëbës, mais boo ko xamul doo tudd sax turam.
Caatu Rëbës, ah man de, man gars yi li may gis ñuy def.
Waaw.
Dalul sama xel daal.
Dalul sa xel.
Non, non.
Non, instant bi bul ne gars yi, ñun ci Caatu Rëbës lañ nekk. Yaa ko fi tudd. Ma ne la bul dugg Rëbës, baaxul ci yow, nga ne ma dugg nga fa.
Dama faa dugg, duggaat fa.
Dugg nga fa.
Bu ñu bëggee nag ma dugg fa. Ci
Léegi waaw, léegi procureur bi moom nga nar a jël.
Waaw.
Ah est-ce que xam nga ne procureur bi moom dossier yi lay jàpp classé rek defee rek, noonu lay def de.
Du defee rek.
Ah, moom moo wax loolu. Nee na moom mooy le procureur de l'arène, Caatu Rëbës. Nee na moom mooy procureur bi. Ku fa dugg day traité sa dossier pare defeere la.
Kooku bu ñëwee du jàll.
Am nga bëre bu daan Caatu Rëbës?
Caatu Rëbës.
Waaw, damay laaj rek, question la. Est-ce que am nga bëre bu ko daan?
Caatu Rëbës laa la wax de, boo wëree ci dëkk bi fukki ñoo xam te xam nañu Caatu Rëbës xam.
Waaw, waaw.
Boo waxee ñu ne amul bëre bu ma daan.
Yow ñi la xam.
Waaw.
Ku laajoon tey diggante Caatu Rëbës ak Sa Thiès bu Ndërëb, da daan Caatu Rëbës amul bëre bu daan Sa Thiès bu Ndërëb. Yow yaa wax loolu.
Amul bëre bu ma daan.
Kon instant bi na combat bi taxaw.
Comme déggoo.
Sa diggante ak Caatu Rëbës na taxaw.
Bu combat bi ñëwoon tey jii ma lekk ko.
Bu avance bi jugoon tey.
Jugoon tey jii.
Nga lekk ko. Est-ce que Grenade dina la ci bàyyi? Est-ce que Grenade dina la seetaan ngay jël avance su Caatu Rëbës? Est-ce que Thiely dina la seetaan ngay jël avance su Caatu Rëbës? Est-ce que ba tey Badayaane dina la seetaan ngay jël avance su Caatu Rëbës?
Ñun.
Waaw.
Parce que man ku ñuy jabante ay Badayaande, ay Thiely, xam nga ay, parce que ay.
Mais est-ce que dinañ la seetaan ngay dugg ci Caatu Rëbës?
Caatu Rëbës déggoo, bu nu ma ko joxoon dama koy duma daal koo daan.
Est-ce que mës nga gis mbër bu duma Caatu Rëbës daal di koy daan? Mës nga gis loolu, Sa Thiès?
Moo kii li nu.
Moo kan? Moo kan?
Xam nga
Bu ko sosal de, bu ko sosal, mosoo gis moroomam bu ko duma daan ko.
Waaw, Caatu Foora.
Non, dañoo dalante, dañoo bëre. Caatu Fora daan na ko, d'accord, mais dañoo dalante, dañoo bëre.
Foofu bëre amu fa. Bëre amu fa, gisuma fa bëre de.
Ok.
Mook liis, mook liis sax tane na.
Mook liis dañoo bëre.
Mook liis
dañoo bëre, dañoo bëre.
Benn action daanu.
Benn action daanu mooy lan? Yow gisoo Caatu Rëbës mbot mi mu mbot ci liis. Léegi tuuti mu yóbbu liis top 5.
Waaye loolu da doon.
Liis moo mën a bëre rek moo tax mu génn ci, mais bu dul woon loolu liis ñaago ci kaw air bi lay tourné.
Waaw, liis bërem des na.
Ah, lim lan moo ko génnee ci Lan moo ko génnee ci action boobu?
Liss day teq. Day teqe nii rek.
Caatu Rebeuss foofu mu àgg Liss Ndiago, mbot mi mu ko mbot, ku mënul bëre mënoo faa génn.
Daa gëmut action ba normal, gëmu ko.
Yow yaa wax loolu.
Gëmut action ba, bu ko gëm mo Liss Liss Ndiago bu ma ko jàppoon nga xam.
Sa Thiès. Sa Thiès, li ngay wax ni dëgg la ci yow, sa diggante ak Caatu Rebeuss na taxaw.
Sama diggante ak Caatu Rebeuss, déggoo, bu nu ma ko andiloon tay jii.
Waaw, nga jël avance bi.
Avance bi du fanaan, dañu koy tasaare mu jeex.
Caat yaa moom loolu, jàppal ni Sa Thiès bu Ndereb, Sa Thiès bu écurie Plateau mu ngi sa kaw. Ak kan?
Ah, bëri, déggoo, bëri na.
Ñëwal, ñëwal, limal rek yow kay, limal rek, limal ma say adversaire rek ne ma diw ak diw ak diw ak diw laa war a bëreel.
Bëri na fi kay ñu ma mën a bëre.
Comme kan?
Xam nga sama gaay yi nañu génn.
Xam naa leen de.
Waaw.
Ñi nga war a bëreel.
Ñi ma war a bëreel.
Xam naa leen bu baax, mais man maay laaj, yaay tontu.
Mais gars yi nañu génn ñu bëre.
Waaw, mais Xam nga tudd nga.
Nañu génn ñu bëre. Bu fekkee mbooloo la ñuy am, ëpp maa leen ko ëppale.
Ëpp ñu la mbooloo.
Maa leen ëppale mbooloo.
Ah, yow yaa leen ëpp mbooloo.
Barke Serigne Touba.
Yow Booy nag, yow ku ñu war a seetaan, yow yaa ëpp Liss Ndiago mbooloo, yow sa diggante ak Yàlla.
Déggoo li ma la wax.
Waxal. Yow Caatu Fora yaa ko ëpp mbooloo.
Déggoo li ma la wax. Déggoo li ma la wax, sama combat bi.
Waaw.
Jama gën laa la wax de.
Waaw.
Booye kenn desul.
Ah, jàmm gën da nga fa am ay fans.
Dégg, man Caaroy laa yaaroo.
Waaw.
Xam nga ku yaaroo Caaroy moom foofu moom kenn waxatu ko.
Caaroy jàmm
Barke Serigne Touba, booy Caaroy ñoom ñëpp.
Léegi nag ngay tudd Liss Ndiago ba pare, ngay tudd Liss Ndiago.
Man dëkkuma fii de, man Bawol laa dëkk de.
Ok, yow Bawol Bawol nga.
Man Bawol Bawol.
Lijjanti woo booy jàmm gën.
Même boo dëkkee, am na ñoo xam ne ni sax mën na noo dëkk Bawol sax, nekk ci yeneen écurie yi.
Bu seen combat taxawee.
Dañuy bëre de moom.
Ok, kon yow lijjanti woo loolu.
Non, man moom moom nanu lam bool rek ñu nekk ci naataangoo.
mais Ñi nga bokkal écurie ñoom nga fi bàyyi.
Waaw, kese.
Ak sa waa dëkk, waa Ndërëb.
Sama waa dëkk, waa Ndereb.
Mais benn instant, xam nga da nga lim sànq, da nga ne Caatu Rebeuss na ñëw ñu bëri.
Na ñëw ñu bëre.
Ma ne la loolu combat la, mais li ma goo keneen de, tudda goo keneen.
Waaw, waay kii.
Ñëwal.
Kii nanu ma jox Caatu Foora.
Caatu Fora man mbër bu xees.
Caatu
Tey nga dee, mbër bu xees ngay wax de, tarkindaa bi ngay tudd nii de.
Ah, day maam rek.
Kan mooy maamu?
Waaw.
Kan mooy maamu?
Bërëm de day maam rek.
Kan, Caatu Fora?
Caatu Foora day maam.
Gis Gis nga Caatu Fora ci mën a.